Waaye dama la si wóolu tey sama kër la ñëw fekk ma suñu ne ma dama bëgg nga andi ma suuru tey ji mag bu am expérience laa bëgg. Ma nga naan Zarko pour nga daan ko il faut nga tooñ ko, da ngay tooñ mu ñëw nga jàpp ko te bëgg a sol téye ko nooju ko, parce que Zarko bëri na day forcé, day def lu mu la ëpp doole, waaye il faut nga jàpp ko gauche gauche déplacé, saa bu ñëwee sa loxo nekk si biir day surux, boo ko defee noonu laa mu jeex.
Lamba ngi noonu.
Tooñ ko rek, boo ko tooñee Zarko day jóg, bu ñëwee nga def ko sol téye ko bépp ko làmb jeex.
Maa ana Diène Kaïré?
Diène mi ngi fii, gars yi di koy daw.
Diène lu muy xaar?
Diène doo xoolee Modou Anta ba mu daane Modou Anta dox nañu ko moom Yékini Junior mu bañ, Modou ñu bëri mu bañ, guy gi mu bañ, waaye Diène xale la, gars yi nañ ko jël parce que Diène dafa bokk si làmb, bokk si làmb ba bay lébu yi wër ko nag gars yi jël, waaye ñu ngi xaar yàqamtuwul dara. Waaye tey Ada Fass lañu andi, muy doomu Ndakaaru di doomu Medina, pour Yàlla may ko ndam.
Mais doomu Ndakaaru, doomu Medina.
Waaw.
Ñu xam 8 jours yi nga ni def tuuru Ndakaaru.
Waaw.
J'espère que fasaale ngeen ci Ada Fass.
Waaw, xam nga turu Dakar bu def keroog suñu ñëw dañ ci fasaale Ada Fass. Yow lébu nga xamal lu yow. Monsieur le maire bi lay ñu lay gërëm, ñu lay sant, muy Bamba Fall. Vraiment gis nañ te taxawaay, gis nañ te taxawaay biir Medina. Ñu ngi Ada Fass dina daan incha Allah, andi la drapeau bi.
Koy maawo boo gis.
Père Diène mi ngi fi père. Waaw, loolu dañuy metti trop père. Diène Kaïré mënul daan Modou Anta, benn mbër mënu ko jël, mënul daan Modou Anta. Ñu dox combat ma Yékini Junior mu bañ, combat Gouye Gui mu bañ, combat Moussa Ndoye mu bañ, waaye Diène da bokk si làmb, gars yi dañ ko war a mën a jël pour bëre moom.
Tey nga andi Ada Fass.
Waa Ada tey Ada dama ñëw sama kër ne ma mbaaw tey magu làmb nga am nga expérience, dama bëgg tey nga andi ma si bis bi, bis dama ko soxla. Ada di doomu Ndakaaru, di doomu Medina, tey dama sot pour andi ko mu daan Zarko. Tey nee naa ko pour nga daan Zarko, gauche gauche déplacé xool ko. Zarko day xaru ñëw, day jëm a forcé, dara forcé nga tëb ko sol tee ko bi ko mu suro. Lamb déplacement la à gauche. Waaw.
Combat bu yàgg la ko gis wala?
Ah non, combat bi du yàgg. Parce que dañ ñamante, Zarko day def ne moo ëpp xale bi doole te mi ngi nax boppam. Léegi xale bi moo koy jëm gauche, bàyyi ko mu dina ko ñëw, du ñëw du ko fekk mu jàpp ko, lamb jeex.
Bu ko Zarko agressé nag?
Zarko du ko agressé, Ada day génn droite. Zarko Ada du ko agressé, Ada day génn bàyyi ko gauche tëf xool ko, lamb jeex.